Ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way.
Jërëjëf sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant Xaadim Rasul, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi. Ni ma koy waxee saa su ne rek, di jiital ci nuyoo bi kilifay diine yi, yal nañ fi yàgg lool te wér, di ci teg nag kilifay aada yi ak kilifay cosaan yi, waaye di ñaanal bu baax itam ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, muy le président de tous les Sénégalais. Yen bi mu yenu yal na tiim bopp bi bañ cee tegu. Noonu lañ koy ñaanale itam parti opposant yépp, di wax ne réew mi yal na fi Yàlla sotti jàmm. Di ziar bu baax sama wasila nag, Cheikh Abdou Mbacké mu Alaaji Baara mu Serigne Falilu mu Xaadimu Rasul, di ko ñaanal Yàlla balaay sa Yàlla may ko wér. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci biir hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, ak ñi feebar nekk ci biir kër yi ba ñu delluwaat ci seen sago. Noonu la ñuy nuyoo ñi nekk ci biir prison yi, Yàlla may leen wér, may leen xolu muñ ba ñu dellu seeni kër di ñu seetaan. Tey jii nag émission bi dafa ala dama, ndax dama invité ñaari ndaanaan yoo xam ne kenn ku ci ne loo wax ci làmb war naa mën a nekk dëgg, ndax la Boy Kayre waxoon Alioune Sarr ne ko: "Yow kurpañ yi du la dal, xamoo kurpañ lu muy peser." Waaw, ku xam kurpañ nag lu muy peser, yaay mbër mi, parce que yaa takk ngem. Kon ñaari ñi ma invité ñëpp, kii nekk sama consultant, kii di Ndiouga Dia. Te it ku wax Fass, kenn mënta wax Fass te tuddoo ko, parce que boo nee ay maam góor gi Pape Touré, Youssou Diène, indi ay Birahim Ndiaye, Tubaabu Joor, Mor Nger, par force di nga wax Ndiouga Dia ak Alsane Jaxate. Loolu mënta, loolu mënul, kenn mënta wax làmb biir Fass te tuddoo leen. Waaye émission bi dañ koy ubbee ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Damay wax ne ci sunu borom bi tabaraka wa taala lañ jóge, fa la ñuy dellu. Koo xam ne nag big bii ma yor, lu ma ci signé dinaa ko xam de, waaye Yàlla rek moo ñimee signé maa tey. Waaw, def ba pare kenn du ca man dara, rabbu samawaati maa fil ard rek ko man. Sunu jigéen nag, sunu doom, man damay wax ne sama doom la, ndax maag taala aj baayam ñoo bokk ndey. Maada mi ko jur ak ku magal mbaan mi ma jur, maada indi ku magal mbaan Ndakaaru, may ko sama papa, boole ko kër fii ci Kolobaan. Foofa laa juddoo, ca biir kër ga à la rue 7. Kon ku mel noonu di Ajaratu Fat Mbakke aaj mu gaynde Fatma, parce que baayam moo àndoon ak sëñ Cheikh Mbakke gaynde Fatma rek. Moom itam mu judd ci loolu, màgg ci loolu, yaru ci loolu, bañ ko naan Ajaratu Fat Mbakke aaj mu gaynde Fatma. Kon kooku la ñu ñàkk tey ci kattanu Yàlla ak yonent bi. Incha Allahu bu neexee tabaraka wa taala, suba ci suba gi lañ ko war a yóbbu Touba. Bésu sarax si nag bu jotee rek dinañ ko wax Sénégal gépp, ndax xam naa ne tey murit yi ñàkk nañu, tijaan yi ñàkk nañu, xaadir yi ñàkk nañu, laayeen yi ñàkk nañu, ndax Ajaratu Fat Mbakke aaj ndawalal guddi la, ku lamb ku ne rek yaakaar nga ne yaa daj. Tan xam lu wul benn, tan xam lu wul woon benn këru diine. Boo demee Masalikul Jinaan, responsabilité lañ ko fa jox, ndax mel gu mu mel ci Serigne Touba, xër gu mu xër Serigne Touba, bëgg gu mu bëgg Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon kooku la ñu ñàkk tey, muy Ajaratu Fat Mbacke aaj. Ñu di ko jàll Grand Dakar gépp nag, di ko jàll taawam bu góor muy Souley Thiam ak Papa Thiam, waaye di ko jàll Mbay Thiam ca France, ndax Mbay Thiam moo jur Souley, moo jur Papa Thiam. Ñoom seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay, ndey ak baay. Kon ñu ngi koy jàll itam Papa Gueye ca Italie, di ko jàll Bintu Thiam, Waaye di ko jaal Aminata Gueye, di ko jaal itam Faccam, di ko jaal itam ki nga xam ne ku wax Fat Mbacké aj rek xam ne kookoy nijaayam, mooy sunu nijaay Alaaji Moustapha Ñang. Ñu ngi koy jàll ajatu Fat Mbacké aj. Suba daal lañ ko fas yéene yóbbu Touba, bésu sarax sa bu jotee rek ñëpp dinañ ko yëg. Xanaa kon dañuy dugg ci émission bi, jox sama consultant muy Abdou Bakhoum mu nuyoo, ñu soog a dalal nag suñu gan, ndax tey li ñu war a waxtaane lambi démb la ak lambi tey, doxalinu démb ci biir lamb, doxalinu tey, taxawaayu amateur ci biir lamb ak taxawaayu supporter tey. Kon lamb ji war nañ cee waxtaan lu baree baree bari. Abdou Bakhoum, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suñu invité nga xam ne mën naa ne tey moom làmb day am na gan. Ndax Ndiouga Dia di champion boo xam ne bii kenn ku ne xam na ko. Di commencé Dakar ba ba ngay dugg Pikine, ba ba ngay dugg Kaolack. Mu am lu mu fa def loo xam ne lii jàpp naa ne am na ci yu bare bari yoo xam ne yii dama fekke. Ndax fekke bakkan rek lay laaj. Kon ñoo ngi koy dalal di ko def xanaa bisimilah. Li nga wax rek la, na ñaan Yàlla rek xam ne suñu borom tabaraka ñoo ñi jiitu, ndax barki démb rek gis nga Serigne Modou Niang. Yàlla dogal bi mu fi jógee léegi, nga gis te keroog ca sarax sa, yaa nga ca sarax sa. Waaw, ministre fa ñëw yëpp, yow yaa leen tàttangal, dalal leen. Xamal leen lu bare bari ci sëñ Modou Niang, ci diggante moom Pikine, diggante mook ak lu làmb. Soxna si fi jógee itam di Fatmata Aj, nga xam ne ñun ñëpp kenn ku ne xam na ko. Nga xam ne ku ràññee ko yoon ci yoonu Cheikhul Khadim yi la. Ndax mook sëñ Modou Niang moom noonu rek la, ay murit la ñu woon. Yoo xam ne yi yu dëggu nag ci li ñuy def. Bëgg ko lool nag, bëgg sëñ Tuubaa lool. Kon bu Yàlla dogalee, Yàlla dogal ñu jóge fi ci benn weer, day ñaan rek ci kàttanu Yàlla, dooley Nabi Moustapha, ci barki Cheikhul Khadim ma ñu la leen di fekki. Ah, ñu xam ne liggéeyal Yàlla rek jar a àndal. Yàlla moom moom rek la. Loo baax baax, Yàlla la gën a baax.
Wallaahi dëgg la.
Loolu sedd yi ñu ko si ko seddal nii, ñëpp seddal ko ko. Day ñaan Yàlla suñu yeggee ci suñu borom tabaraka taala, suñu borom fulandir leen ko ba mu kawe seen njort.
Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp nag, di nuyu monde làmb lépp, di nuyu képp koo xam ne kii rek, comme ni nga ko waxee. Noonu la ñuy ubbee làmb ji tey, nga xam ne dañ ci waxtaan. Ñu nekk suñu confrère bi muy Ndiouga Dia. Jàpp naa ci kàttanu Yàlla di ngeen dégg lu neex a neex tey.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou Bakhoum. Alaaji Ndiouga, ñu ngi lay dalal. Yow rakk nga ci man, waaye xarit nga ci man, di it sama xaritu papa, ndax sama baay bi nga xam ne tey moom la ñu dese ci papa, muy sama papa ma mberi, du tàqali ko Ndiouga. Bés bu ne moom Ndiougaay nekk, bés bu ne mooy moom Ndiougaay toog. Kon dañ lay bàyyi nga nuyoo suñu bokki téléspectateur ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum, alhamdulilah, ñu sant Yàlla, jul ci Seydina Muhammad sang
sallallahu alayhi wa sallam.
Di la ñu nuyu ñoo ko bàyyi. Di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di bëgg ci yow, di ñaan Yàlla guddal sa fan, defal la wér.
Amin, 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 way yàgg.
Sa dund am na njëriñ, yàqul dara.
Jërëjëf.
Lu baaxul moo na ni. Waaw, li nga wax dëgg la, yaa fekkee, ku fekkee mën a nettali. Ki fekkee moo mën a nettali. Si ànd bi du tey, démb la. Booy dañoo judd fekk ñu si. Démb la. Iba Mar Dia. Ah. Booba xale yu juddu woon.
Billaay dëgg
Kon li nga wax dëgg la, démb la. Maa lay nuyu baax, di la jox sa wàccaay.
Jërëjëf.
Di la ñaan nga gudd fan te wér lool.
Amin.
Màgg lool. Yàgg fi lool. Kenn bañ a séddal dara sa ginnaaw. Di nuyu nag sama wasila. Mëggee Njare. Njare Wàqe. Taalib Alaaji Malick. Alaaji Malick Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane
Radiyallahu taala anhu.
Di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di sàkku si ñoom ñaan te di leen ñaanal. Di nuyu axlu làmb yëpp.
Jërëjëf.
Di ko dalee ci ministre Diatara, ba ci Bira Sène CNG. Ak ay membres am yëpp. Maa ngi leen nuyu, kenn ku ne ma la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di nuyu président des amateurs. Di nuyu mbër en activité te di nuyu bi ci loxo Gris Bordeaux. Bàyyiwuma kenn koo xam ne bëgg nga làmb wala nga sopp làmb.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp.
Jërëjëf Ndiouga, jërëjëf Abdou Bakhoum, nuyoo bi yiw na, am na solo. Suñu mbokki téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun, dafa am lu fi mag ñi bàyyi woon, am tey lu xale yi beesal, parce que amateuru làmb dem na ba ñu tuddante ay doom ci seen biir, amateuru làmb dem na ba ñu mayante ay jabar ci seen biir, amateuru làmb Defal na moroomu amateuram teraanga ju ne. Kii di daan supporter Bécaye 3, kii di supporter Mbaye Dia, kii di supporter Boy Naar, kii di supporter Maam Gorgui, kii di supporter Falaye Balde. Mais ñoom ñëpp dañuy bokk añ, naanandoo seen njar, jóg wuti làmb ja. Bu ñu demee làmb ja, kenn ci ñoom mooy dagg billet yëpp, ñu bokk toog. Kenn ku ci ne boisson bu ñëwee, kenn jënd jëndal ñëpp, ñuy waxtaan di werante. Kii bëre, kii daan ko. Ñaari ñi, kenn ku ci nekk sa mbër day bëre, mais kenn ku ci nekk boo ko koy supporté. Léegi bu kële daanee kële, mbër mi bu yéegee ci kaw, ki mbërëm daan, lam poosam génne 1000 may mbërëm. Ñi ànd ak moom, kenn ku ci nekk génne 200 jox mbër ma. Kon loolu jàmm la woon, parce que dañ ne sport de chez nous, muy bëre, muy mag ñi jële woon ko aada ak cosaan. Ñu ci doon seet ak njàmbaar ak fit. Gox bi maa fi mënoon doy na mag ñi. Bi ma dalee bëre ba nëgg ni sama loxo mo sa laal suuf. Wax naa ko fii keroog ne leen Jéeri Sadio ab law wela woon, da daan yett rek. Waaye bi ma dul xulle daane ñëpp ba amatul ku mu bëre, te Jéeri Sadio dim ponkal, def ne jox leen ma ko ma daan ko. Ñu ne ko yow lawbe bi, mu ne leen kii bu ngeen ma ko joxee maa ko man. Ñu ne ko da ngay signé, bu la dóoree nga dee, nga ñàkk. Mu ne waaw, d'accord na. Ñu fay ko xaalis. Booba xel ma yëpp mooy borom kattan da nga koy nax rek, boo ko naxul doo ko daan. Mu xam ne jéere, mu xam ne Madun Xulle ko guy moo ko ron. Mu ne kii dama koy jigéen rek. Madun Xulle dana xaas di ko dóor rek, mbas da ko mbas ca poqtaan ma la jaar mbas ko. Madun Xulle dóor loxo ba ci suuf, lii lépp dugg ci biir suuf si. Mu jóg, Jéeri Sadio jóg, Madun Xulle yëkkati loxo bi ne leen daan na ma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ba ma dalee bëri ba nag ni sama loxo li ma sa laal suuf, kon kii daan na ma. Loolu daf daan am ci biir làmb. Léegi nag xale yi dañoo jël làmb def ko violence. Tey ñu ngi lor mbër mi, di lor mbokki mbër mi, di lor nag préparateur mbër yi ak manager mbër yi. Parce que mbër mu ci amul combat, sa manager portable am du taxaw. Waa grand, waa père, man day maa ngi nii rek, maa ngi entraîné nangam nangam. Kon manager bi bu dee dox di wax ba nga am combat, sa coach ànd ak yow, di daw ak yow, di tëb ak yow, di ñuy contact ak yow ba sa bés ñëw. Mais mbër yi amuñu ngor, ñu ci bari, ñu ci bari. Parce que ku ci daan ku ne, au lieu nga gërëm sa manager mi nga xam ne moo dox combat bi ba nga am ko, gërëm sa coach bi nga xam ne moo la doon entraîné ba tey nga am ndam, déedéet, maire diw, pa diw, ah, borom xaalis yi rek la ñuy gërëm. Loolu bokk na ci li yàq làmb. La ca topp muy supporters yi, defarul lu ñu mbër mi, dañ koy yàqal. Parce que mbër mi, làmb ji mooy place su liggéeyu kaayam. Kon ku ko fay gunge ku ne, na nga ko indaaleel jàmm. Mais accompagnateurs yi sax, man mi yor micro central, dama leen di artu saa su ne. Da ngay gis accompagnateurs yoo xam ne dañuy yàqal mbër mi, parce que dem di saaga ñële, di wut histoire ak ñële. Loolu mën naa indi problème boo xam ne Yàlla sax bu naroon jox ko leen ndam, jox ko leen ndam, ndax tooñ gu ngeen di tooñ. Li ci topp mooy supporters yi nekk ci kaw arène nationale, jàmbat nañu fu ne làmb, fu ñu mas a dem ñu dàq ñu ne football bee ko moom, fu ñu dem ñu ne basket bee ko moom. Léegi bu ñu demee ba defaral ñu arène nationale, nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp, ak buñ te ku bañ a daanoo bul bëre de. Bëre daan ak daanoo am. Ku daanu tey, boo ëllëgee mën ngaa daan. Ku daan tey, bu ëllëgee xalaatal daanu. Mais bu fekkee nag sa mbër daanu na, nga jàpp chaise yi ci kaw di damm, di yàqate, di def ay lor nga mbër mi. Parce que boo xoolee diggante Ada Fass ak Zarko, aj nañ leen benn, dagg nañu seen xaalis ñaar, te xañ nañ ña ko def sax ñoom xamuñu leen. Waaw, xamuñu leen. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne vérification la bu mbër yi war a jógal seen bopp. Ku may gunge làmb ja, boo amul jàmm jooma gunge, toogal, parce que fële mooy sama place liggéeyukaay. Zarko ak Ada Fass mënoon nañ fee bëriwaat yeneen yeneen combat balaa saison bee tëj, mais aj nañ leen saison bi, dootuñ bëri saison bi, kon yàqal nañ leen. Abdou Bakhoum, tey loolu mooy sujet Débat bi ñu war a waxtaane muy xale yi, violence bi ñu def ci biir làmb, te bu njëkk daawoo ko gis. Bu njëkk bokk ndey bokk bàyyi amoon. Papa yi Lamine Samba bi, Mbassa Samb, Falaye Balde la daan supporté. Falaye Balde fu mu mas a bëri keroog ba booy ñàgg di daan Falaye Balde ca Kaolack, moo ba yóbbaale ci taxi bu ñuy wax Ariane aller retour, ñu daan Falaye Balde muy jooyee Kaolack ba Ndakaaru. Ah, kon lu loolu daf daan am ci biir làmb. Léegi nag bu làmb tasee si da ngay tiit, da ngay tiit, ndax diggante làmb ji ak fa ngay jëlee oto, boo yorul oto mën nañ la cay agressé. Moo taxoon ma doon ñaan le ministre des sports ak waa CNG, la mag di gis xañ na xale du ko gis. Stade bi am na ñaari bunt yu génn biir Pikine ca Ridis ba. Bu làmb tasatee nañu ubbi ñaari bunt yooyu, amateur yi jaar fa, police escorté leen ba ñu àgg ci tali bi. Mais boo wàccee génn ci mbedd mi nga xam ne ay ñax rek a nekk foofu, këpp sa portable la ñu këf dugg ci biir ñax yi te doo leen topp. Boo leen toppee ñu jam la. Kon loolu itam nañ ci veillé bu baax, Abdou Bakhoum.
Waaw, jërëjëf ñoxo, wax nga daanaka mën naa ne li nga xam ni moo ëpp importance ci loolu, kenn ku ne ci nga war caa féete. Bari nga lu bare bare débale ko ci. Te wàll yi nga xam ne moom la ñuy jooytu chaque jour, mooy li service d'ordre bi nga xam ne bii ñooy ñëw ci làmb ji. Li nit ñi bëgg itam service d'ordre du ñu ko mën. Di dàqante yéen, di leen dóor, di leen gaañ.
Déedéet.
Lu ci bari service d'ordre bi la ñuy yaakaar ne xëy na loolu la ñuy kii, te loolu service d'ordre du def loolu.
Dëgg la.
Ay doomam lañu, ay rakkam lañu, ñoom ñoo ñëw ci làmb ji. Xale yi ñoo war a ànd ak seen toujours seen kër, seen jaay en grandeur. Ba bu ñëwee ci làmb ji xam ne li ñuy seetaan si sport la. Sport la. Ñun ak njuga ñoom ñii benn la ñu woon.
Barke Rasulaay.
Benn kepp la ñu woon. Dañ doon bu ñu mës a ànd, xëy na sax daje làmb kenn ku ne fukk, ndax xam nga mbërum Fass daa bëgg nit ndam, mbërum Pikine daa bëgg ndam.
Dëgg la.
Yenn saa yi sax ñu daje ci biir làmb, xëy na kii. Mais bu ñu dajee bu daan la moo am da nga daan déedéet ñi mësul ànd.
Dëgg la.
Bu yàggul rek, su ma jumul, màggal gi ñu passé, ci màggal gi ñuy wane jamono bi Covid bi am. Maa ngi moom dañoo dox ba daje Touba, maa ngi moom.
Dëgg la.
Gis nga ñi mu gërëm léegi. Dañuy dox ba daje Touba, ñu dugg oto, mu daggal ma, mu paas paasaale ma.
Xool loolu.
Muy moom a njëkk sax wàcc.
Wallaay dëgg la.
Loolu daanaka ak mooy li ma doon wax rek ne boo jógee fii dem Kaolack wala nga jógee fii dem Mbuur wala feneen, boo fa xamul kenn ci kër mbër ma ngay dal.
Dëgg la.
Mais léegi loolu amatul.
Déedéet.
Njuga day ànd ak waa Parcelles.
Dëgg la.
Ma ànd ak waa Pikine.
Waaw.
Ñu gis ma maa ngi moom ñu ànd ci mbedd rek.
Waaw.
Xale yi naa noo grand bi kii du yàlla bu ñuy jaay.
Waaw.
Kii na non bay Pikine naa non kii yàlla bu ñu jaay.
Seen njort moo ñaaw.
Te fekk Ñun amaana sax xalaatuñu wax làmb foofa.
Waaw. Déedéet, Déedéet,
Bu ñu waxtaan ñoo ngi wax ci leneen.
Déedéet.
Loo xam ne lii luy avancé la làmb la.
Dëgg la.
Te amaana loolu bu yegsee ci yéen sax mu am leen njëriñ. Mais yaa ngay daw kooko noonu.
Dëgg la. Dëgg la.
Mën na ñàkk ci làmb.
Dëgg la.
Xale yi dañoo war a toll ci di defar, defaru. Defar. Defar mënta passé nga wéet gore wéet di ko gore.
Dëgg la.
Xale yi bu ñu ñëwee làmb, maa ngi koy wax barki Dembo Ndiaye, nee naa leen gisaguma waa Pikine bëre dama sees.
Dëgg la.
Gisaguma waa Parcelles Assainies bëre dama sees.
Dëgg la.
Gisaguma waa Dakar bëre fii dama ci sees.
Dëgg la.
Am na sax sonn si ndey ko mën na ma ah aada, ma ne ko déet, aada Fass Fass bennoo la. Mais Fass ga ñuy wax, ñoo ragal naa ne loolu du ñu ko def.
Déedéet.
Te jàpp naa ne itam yeneen yi nga xam ne ñoo nekk mel ni Lamsar, Caaroy, yooyu noonu lépp nga xam ne stade bi daf leen a gën a jege. Jàpp naa ne bu fekkoon ni état bi def leen li ñu war a def normal ci yoon, ci li ma xalaat, waroon nañu am ñoo xam ne ñi minimum ñi dëkk ci gox yooyu, Pikine, Caaroy, Lamsar, Géejawaay ba Parcelles, ñu jël ay quelques personnes yoo xam ne dañ leen jël ci stade bi, di leen liggéeyloo ci stade bi. Bu làmb amatee ñu def leen, parce que nit ñi itam il faut ñu ànd ak lu mel ni ngor. Doomu aadama dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla defalee ci wàllu boo xam ne bi yaa xam mu ay teranga la, da nga koy fonk.
Dëgg la.
Stade bii yàgg nañoo jooy lu mel ni stade pour ñu Dem nañu ba stade yi nga xam ne stade yi nga am stade anti sport la.
Dëgg la waay, dëgg la. Dëgg la.
Kenn ku ne ci am nga droit def fa dara, bu dee sport nga fay def.
Dëgg la.
Suñu stade bii di arène nationale, ñu nga fay def yoo xam ne làmb bokku ci, bokkul ci làmb.
Dëgg la.
Ñoo ngi fay defee meeting, dafa def ay réunions yoo xam ne c'est des politiques.
Dëgg la.
Mais ay jàng sax dafay am.
Dëgg la.
Mais taxul ñun ci suñu bopp tey jii ñun bu ñu mënoon dem ci benn stade. Am na ci stade yoo xam ne sax dañu ko tere woon làmb.
Dëgg la.
Ba barki dem ba stade Iba Mar Diop, stade bii njógo bëree nga fa. Tey jii dañ koo tere ndax benn côté bu daanu boo xam ne bi stade ba kañ la, ban année la?
Yàgg na.
War nañu koy defar chaque temps, ñu defar ko di ko xool heure bu chaque année wala 2 ans yu ne.
Ñu reconstruire ko, xoolaat ko, defaraat ko.
Dëgg la.
Yokkaat ko parce que ciment bi day dem ba jeex.
Day dem ba jeex.
Karo yi dem xollee ko.
Waaw.
Day taw.
Fer yi day dee.
Merci beaucoup.
Dëgg la.
Demba Diop noonu la yàqoo. Ak feneen feneen, comme bu ñu demee bala ñoo defar dara rek yàqu dee am ñeneen gaañu ci ay gaañ ñu doog a defar. Du noonu, dañu war di defar avant.
Avant.
Loolu daal la ñu bëgg.
Dëgg la.
État bi daal di ci veillé ñoom itam. Xale itam góorgóorlu. Li nga wax ci porte yooyu ñu koy génni.
Dëgg la.
Ubbi nit ñi di am afiye. Am na ci yoo xam ne sax da ngay gëdd yenn porte yi fekk fa lu mel sapeur pompier wala police. Ñu dàq na la fii, doo fi jaar.
Doo fi jaar.
Bon, ñoom it te loolu dañ ci sauvegarde ñi nga xam ne ñoo dëkk ca koñ ba.
Or lañ jot rek.
Dañuy dëkk ca koñ ba. Ñoom it du ñu bëgg keneen jaar fa, xale cëppee dugg ci biir kër di sàcc ak yooyu.
Dëgg la.
Ndax it xale yi li ñuy dugg dañuy yore jaas yaa ngi yore paaka yi ñu yor. Fokk sa yëf dem dugg ci ñax mi.
Dëgg la. Ci ñax mi lay dugg.
Loolu lépp Mën na faa jógee.
Dëgg la.
Te loolu li ñu ko mën a may nag, dañu ñaan sunu nga xam ne ñoo yore sunu sécurité. Xale yi ñu may leen ci doole ñoom it. Képp koo xam ne kii làmb demate bu surtout làmb combat bu mel nii bu amatee, bala ñuy souffler grand combat bi ñuy dégager tout amul kenn, kenn du fa taxaw. Ñu dégager ñëpp ba mu des ci làmb ji.
Dëgg la waay.
Nga xam ne bu làmb jeexee rek, ñiy génn ci làmb jonga ci génne. Mais lu fa nekk lépp fas yi ne wala yaa xam ndox mu tàng la. Daa bale, daa war a bale fa mu ba mu set wecc.
Dëgg la.
Combat bi bu jàllee ba jeex, grand combat bi nga xam ne ñi newoon ci biir làmb ji bi génn. Jàpp naa ne bu fekkee ne ñi ci biir làmb ji ñooy génn, jàmm rek ay am.
Jërëjëf Abdou Bakhoum. Sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, tey dañu nekk ci benn sujet boo xam ne ñi kenn ku ci ne am na loo liggéeyal làmb, am na loo defal làmb, am na noo nekkee woon ci biir làmb ba nga xam ne comportement bi xale yi yor léegi ñu ngi ko soog a gis, ñun xamuñu ko woon ci làmb. Njuga, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, ñoo ko bàyyi fii Abdou Bakhoum daanele rek fa lay commencé. Ñambaas ci benn kàddu ma dégg nga wax ci biir léegi. Nee nga mbër bu bëree ba pare du gërëm kenn ku dul ku koy may fonde.
Dëgg la.
Wala 100 francs. Mais ki sonn ci yow guddeeg bëccëg.
Waaw.
Ku ko gis noonoo ko.
Waaw.
Doo ko defal dara.
Billaay dëgg la. Looloo am. Loolu la mbër yi def.
Guddeeg bëccëg. Wutal nga wutal ko ay noon boole ci.
Barke Rasulaay.
Wutal ko ay noon.
Dëgg la.
Wallaahi taala.
Doo ko defal dara. Bari na ci mbër yi.
Bari na ci.
Te daan naa dégg ci gémmiñu Alaaj Daam Mbay. Mu ne lu fukk bokk bu ko kenn lekkee biiram daw.
Dëgg la. Looloo am.
Daan naa dégg mu di ko wax.
Looloo am.
Leen li topp mooy xale yi nanu yaru, joxe cër, respecté seen bopp. Parce que man mënoo constat ñu ne xale ragalul baayam, ragalul yaayam, ragalul police. Léegi réew mi fan la jëm bon?
Musiba.
Bu fekkee ragaloo sa papa, mun laa wax nga def. Sa yaay mun la def wax nga def. Yow ragaloo police. Léegi réew mi fan la jëm?
Xaw ma ko.
Ginnaaw ragaloo sa baay nag, ragaloo sa yaay nag, moo ñëw ci mbedd bi man ma yar la. Commissariat yi ak caserne ñu war a jël fulla ak fayda. Képp kuñ ci jël indi la ci làmb. Fulla ji nga am ba ñu indi la ci làmb. Ne la xale bu mu pénétré fii, na nga am fulla jooju bu moom bu fekkee dafa bëgg laa doyadil, bëgg laa wàcceel sa daraja yow. Lankal loola.
Dëgg la.
Parce que ñeme naa ko. Te doo dugal sa loxo. Da nga ko wax rek waaye loolu mënoo koo jëfee.
Déedéet.
Du dëgg, mënoo ragal ñeme sa baay, ñeme sa yaay, ñeme mbedd mi. Kooku
Kenn tegu ko, yow loolu moom bariwul.
Su mi tegu.
Mënul ne.
Teguwul fenn.
Dëgg la.
Mbër yi aussi ñu góorgóorlu. Bañ a yàq pom yi. Parce que pom yi def naa ñoo ci ëppale.
Ñoo ci ëppale, ñoom rek a ciy lekk.
Bu fekkoon violence rek mooy may dara ci làmb.
Waaw.
Man samay immeuble la ngi taxaw, man lañ njëkk a suspendre à vie ci làmb.
Billaay wallaay dëgg la.
Bu fekkoon téméraire rek ak safara rek ak taal ak yàq làmb. Kon maa ngi yor ay immeuble ki taxi yu daw.
Wallaay dëgg la.
Man lañ njëkk a suspendre ci làmb à vie. C'est le seul lutteur bu ma suspendre à vie.
Wallaay.
Amul njëriñ. Lu la yar mayu reewande mun la ko may.
Dëgg la waay.
Xale yi mënuñu fee def lu nu deful ñun.
Dëgg la.
Mënuñu fee mel nu nu melul ñun.
Déedéet.
Du dëgg.
Déedéet.
Nañ ànd ak yar ak teggin.
Dëgg la.
Réew mi yar ak teggin la bindoo.
Dëgg la.
Moom la baaxoo.
Dëgg la.
Mooy sunu image.
Dëgg la.
Mag ñi loolu lañ fi ñaan ba jóge fi.
Dëgg la waay.
Kon xale yi buñ ko yàq.
Waay waay, dëgg la waay Njuga.
Ngay jooy basang. Ñu lalal la baas. Nga jël lanca di ca xotti. Baadoo la weesuwu ko.
Jërëjëf Njuga, ndeysaan dégg ngeen suñu bokk téléspectateurs yi li Njuga wax, dafa wax dëgg. Ñu ku xotti baas te ñu lalal la baas nga war caa mën a xalangu, war caa mën a tëdd. Boo koy xotti reewande mënta weesu loolu. Di wax ne suñu mbokk yi téléspectateurs yi, loo xam ne dama ko fàtte woon te it waroon naa koo jiital bi may tàggee léegi Fat Mbacké Aaj.
Fa am sunu xarit boo xam ne dafa bëggoon Fass, ndax Fass sa juddoo, fa la yaroo, fa la màgge, muy Codé Diagne. Codé bërki démb la génn àdduna, ñu denc ko ci janaase yi ci Pikine, ñaanale ko ca këram ca HLM Guédiawaye. Ñu ngi koy jàll ahlu làmb yëpp nag, ndax ku ne gisoon na ni mu meloon. Gris Bordeaux fa la ma fekk, ku ne gis na ni mu meloon Fass. Di xarit, ñu ngi koy jàll Ipo Ngari, di ko jàll ñoom Moustapha Guèye ñëpp, di ko jàll Ndiouga Jami, di ko jàll képp Ibra Mbaye, di ko jàll képp ku dëkk Fass rek, parce que Codé Diagne nit ku Yàlla baaxal la woon. Di ko jàll nag, benn doom bu jigéen la am, muy Bintu Diagne, moom nekk xale bu am jom aussi, kenn jàppale woo ko ci baayam. Li muy nekk nekk jigéen, moo jënd ceeb, jënd diwlin, jënd nag, jënd lépp lu ci war a dem dëj baayam. Kon ku mel noonu dañ koy ñaanal moom itam, parce que góor baax na, jigéen baax na. Man wax naa ne parité mën naa koo gëm ci jom. Jigéen ju am jom moo gën góor gu ñàkk jom. Waaw, jom rek la parité ne. Parité moom ci diggante góor ak jigéen, jom rek la. Leneen lu ci des rek, góor a ko ëppale jigéen. Waaw, amul lenn lu jigéen mën a tolloolee góor lu dul jom. Waaw, kon moom itam ñu ngi koy jàll ay bokkam yëpp. Serigne Modou Ñaanang, mënu ma wax ci moom parce que dafa nekk xale bu ndaw, maa ko daan yóbbu biir école 1 mu di fa jànge, maa daan tëgg mbappatu Noflaay, mu nekk xale, ma di ko dugalaale biir Noflaay ba mu inspiré wu ci làmb, ñu jàppale ko man Thierno Ndiaye Garmi ca 7FM. Loolu booba ñu ko ca 7FM, dimanche bu ne ñu invité ko. Kon ñu ngi koy jàll mun ñang Paris d'or, di ko jàll Njaga ñang doomam, di ko jàll ay soxnaam ak ñëpp. Waaye dañuy dellusiwaat Abdou Bakhoum, tey nga dégg li Ndiouga wax léegi, daanaka entraîneur bi amul ci mbër mi dara. Am na ñoo xam ne sax coxor gu ñu soxor tax na 10 % yi nga xam ne ba manager bi war na ko am, dañ ko naan dañ koy xaaj wala dañ koy, mais yooyu parce que loi ak droit moo fi ne. CNG dafa am ay articles yu mu bind ne lii ak lii ak lii. Kon 10 % yooyu ci manager bi am, tey wër, tey dox bay bëgg a dee, te mbër mu ci def jéeya kenn du la jàpp, manager bi la ñuy jàpp. Burxaan Wade jàpp nañ ko fii, fanaanal ko conk ba bët set ndax Boy Niang te ka dóor yet wi xam nañ ko, du Burxaan du kenn, waaye bu ñëwee staff bi rek ba manager bi la ñuy rocci yóbbu. Kon di waxtaan ak seeni staff am na solo. Nga dégg nag li ci Ndiouga wax itam, coach bi nga xam ne bés wu ne mi ngi ànd ak yow, di la digal, di la sotti xam-xamam, boole ko même bu nekkee mag dina la won ay mouvement yoo xam ne boo ko defee yow muy xale am na lu mu la war a mën a servir. Te xale yi faale wuñu loolu, ñoom daal ñuy faale mooy maire koñ bi, député bi, ambassadeur bi, ministre bi, maa ngi koy woo. Mais koy woo yow jox nañ la sa avance, nga jël sa avance yóbbu, préparer sa combat. Ku lay dimbali nag te Yàlla rek tax mu dimbali la te Yàlla tax. Mais boo dee gor di gërëm, da ngaa war a mën a gërëm ki la wutal combat bi ba combat bi taxaw, ak ki la jàppale ci combat bi ba nga nekk en forme. Kon loolu lu jar a waxtaane la, Abdou Bakhoum.
Waaw, non, xam nga Ndiouga moom, Wolof Njaay wax rek ne sàmmkati mbootu moo xam ba ci sox. Ndax moom jaar na ci yu bare bare ba xam na ko. Ci wàll wi ngay wax nii ci coaching biy def. Nga xam ne kii kenn gënu ko valable pour nekk coaching.
Dëgg la.
Ci xalu xam-xam. Ci wàllu xol.
Dëgg la.
Ak jom. Dégg nga ko mu ne moom ma sañu ko.
Non, kenn du Ndiouga Dia.
Mbër moo xam ne nii dañ lay suspendre à vie, xam nga ne kon ku mën a def dégâts nga wala ku ñemee def dégâts.
Ah, dëgg la.
Parce que bari na yu mbër di ragal sax nit kenn def ko da lay yéem yow.
Billaay, dëgg la.
Nan la ko defee.
Dëgg la.
Ba nga tiit te nga naa kii lii mu def nii sax amaana nga teg ko loo xam ne boo xoolee ci sénésam waroo ko mën a teg parce que xëy na ca foofu la toll.
Dëgg la.
Da nga daan wax ne rek barki Dembo Ndiaye bi ñu fi da ngay gis dañ doon football midi 1 heure. Naaj bu tàng bi léegi bu ñu doxee.
2 mètres, 3 mètres, bëgg a toog noppale ko biir.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay xool ci jeunesse bi rek.
Dëgg la.
Moo tax ngay ci xale yi, sport bi nga xam ne moom la, moo sport individuel bi nga xam ne moom la làmb di dundee. Tey jii ki lay may xam-xam. Ñoom juga ñii, parce que xëy na bari na ñoo xam ne ñii, mbër mi toog sax ngay contact, muy contact, nga toog di xool ay faayam. Mbër mi ci jaar, jaaraat ci. Xam na fii ba fa dugale loxo waroo warta génne ci caaxaan, wala bu fa dugale loxo balaa génn nga am dara. Ki nga xam ne kii moo ci jaar moo koy xam.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu natt la ku nga war ko wekki, wekki woo ko. Placé ku. Xamuloo ko ndax moytu nu ko ne la dóoral ma dóor rek.
Dëgg la.
Loolu bokk ci barab xam-xam.
Dëgg la.
Papa Diop daana wax ne bu gaa yi jàng xeex ba maa nga jàng
moytu. Nee na bi mëri jàngee door moytu laa jàng.
Nga gis ne da ngay gis koo xam ne kii tax li ñu lay jëkk a jàngal mooy en garde. Fexelee bu la coup bi dal. Li koy mën a def nag ba nga xam ne miin nga coup bi, ñu ne attention. Léegi nag li ci des mooy boo dindee coup bi na nga jéem a placer coup yow. Nu sa loxo di duggee ak fan lay génnee. Buy dem fu muy jaar. Buy dellu si fan la war a taxaw. Pour beneen coup buy ñëw ci sa ginnaaw. Yooyu yëpp dañ la koy jàngal. Te loolu borom xam-xam la koy jàngal.
Dëgg la.
Ménagement nag, ménagement beneen affaire la. Kooku jigéen da ngay gis am na ménagère yu jigéen.
Dëgg la.
Mais tey jii amul benn mbër buy bëri actuellement, xanaa sax waaye bu jigéen. Waaye amul benn mbër buy bëri actuellement ji soxna taxaw fa di leen defal ay xarga foofu.
Déedéet.
Kon mbër yi doon ànd ak yow en diin, di yow saal, di dem ak yow contact géej, natation, lu ne ñu koy defandoo ak yow, di dawandoo ay dégg di leen jam. Ah, ñooñu war nga leen a mën a gërëm.
Dëgg la waaye, dëgg la, dëgg la.
Te it bokk na ci xale yi ñoom itam, dañuy gis sax ne 10 % comme ni nga ko mën a waxee. Mais mbër mi fu mu joxe 10 %, ménager bi fu mu joxe 10 %, mbër mi war naa mën a joxe 20 %.
Dëgg la.
Écurie bi am dara. Mais bari na coo xam ne ñii du ñimee laaj mbër ma.
Dëgg la.
Ménager bi rek la ñuy laaj.
Billaay dëgg la.
Mais mbër mi nga jagal xam-xam ba mu am xam-xam ba bëri daan. Mais kooku balaa dara xew kooku war a jiitu ci yow sax yow.
Dëgg la waay, dëgg la.
Ànd ga muy ànd yow sax ci préparation weccet yi cay am. Waruñu la ko nëbb yow.
Dëgg la.
Daa war a ñi bu ñu ànd ak yow fi barab wala nga dem fi barab jële fa dara, dawa sa oto ba ci booru grand, ñu ne ah grand Ndiouga, grand Ndiouga, ana grand mu ngi fi, ñu ne waaw. Waa pep waa père, ñun dañoo mu xaw a taq day xam naa bëggoon nañoo jaar sax kii nga ñëw ñu ne dugal. Nga dugg ñu ne la père téye ci lii kat bërëb sàng dañu fa dem waaye am nañu fi dee. Mais booy wàcc oto ba yow sa xol day sedd. Même bu loo mënul boo yoroon milliard, ñu jox la 1000 francs, day sedd sa xol yow.
Dëgg la waay, dëgg la, dëgg la.
Kon xale yi nañu jàngaat loolu.
Dëgg la, àddina loolu yaa ngi leen di jàngal àdduna.
Gor ni muy war a dundee diggante ba ak ay nitam ak i dëkkandoom, comme ni ko Ndiouga waxee, da ngay gis koo xam ne da ngay ànd ak mbër sax ñu am nga noonu.
Dëgg la.
Ñu la noonu na la non gan bi non kii kay non fàtte na noonu, mais kii léegi kii nii la mel nangam la dëkkal la ci néeg yoo xam ne dëkkuloo fa.
Dëgg la.
Te loolu lépp li la koy may nag mooy xëy na xale yi ngay nekkal ñoom it ñu xam coono bi ngay daj. Boole kook li ngay jànkonte parce que làmb la, virus la boo xam ne bi bu xasee dee ci yow nag bu sos son daal di ngay daal gis nga ko.
Jërëjëf Ndiouga. Dégg nga li Abdou Bakhoum wax te fi nga dugg sànq dafa am solo. Muy loo xam ne du waxtaanu benn émission sax, kooku waxtaanu ñetti émission la, parce que li ñu war a rectifier ci làmb bari na, parce que léegi désordre bi ngay gis ci làmb nga daawoo ko gis ci làmb. Man xawma ba xam 10 combat yee ko waral xawma, parce que 20 mbër war a ñëw, ku kenn ku ci nekk ànd ak mbooloo. Waaw, pour régler mbooloo man dina jafe. Waaw, waaw.
May dellu di wax Sénégal ñu déglu ñu quoi. Ak lu làmb yëpp. Sénégal la xamul droit baaboog ñemewu ko. Xamul droit baaboog ñemewu ko, baaboog nanguwu ko. Ñett yi moom am na bu ci téye.
Bu ci manqué.
Li nit ki am droit jox ko ko. Boo déggee man diw naan may entraîneur diw, man dama am diplôme entraîneur. Man dama lay ree sax. Man da ngay doy ci sama kanam. Pourquoi nga doy ci sama kanam? Boo amee diplôme entraîneur, mais dañ la war a jël di la fay. Wala diplôme entraîneur.
Waaye de ku ko am Ku ko am dañ laa war a fay.
Mais dañ laa war a jël di la fay. Mais yow fayuñu la.
Waaw.
Ngay buuxante ka xuloo ka xeex.
Waaw, ak a siis.
Ak a siis.
Waaw.
Ak a boddante.
Waaw.
Ak a écarté doomu aadama yi.
Wallaahi.
Te yow sa diplôme fayuñu la ci. Yow sa diplôme da nga ko gàddu sa poche daw di wëri foo bokkatu.
Dëgg la.
Boobu diplôme amul valeur.
Amul valeur.
Mbër mi nga xam ne Yàlla dogal na mu nekk ci biir 50 personnes. Yàlla ne ko ca ceppet. Dénk ko la mu ko ca dénk.
Moo war am ngoru retourné waat nag, rendre gars yi mu ne. Xam nga dara gën te neex, même boo ko deful sax. Dara gën te neex toog ba ay 10 heures. Nga gaal sa oto nank sa buntu nit koo xam ne ku ko tudd tudd la.
Ndeysaan.
Ku ko tudd tudd la. Baa ku lay tudd ci lu aw safaan, bu ko seen noppi.
Noppi.
Nga gaare buntu këram kot dugg. Mais grand nga def ngeen dugg salle bi ngeen bu ko jox dërëm sax sag la.
Dëgg la waay, dëgg la.
Surtout say dëkkandoo ak say doom.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ko joxul dërëm sax sag la.
Dëgg la.
Mais nga ci woon ni sax du la wuyu.
Leer na.
Billaay dëgg la.
Loolu du wàllu gor.
Dëgg la.
Gis nga gi mu waxul dëgg wax fen.
Dëgg la.
Boo waxul dëgg na nax feex la.
Man nag bu ma toog te mënu ma faa wax dëgg, du ma fa dem. Maa ngi ñaan Yàlla aussi fépp foo xam ne nar naa fa teg sama tànk di am gàcce, Yàlla moo fa dem. Man loolu lay dund.
Dëgg la.
Nañu delloo soit ngërëm gi ak ngor gi. Te fii luñ buñ la dénk ko àddina sax dafay jeex.
Waay dëgg la waay, dëgg la waay.
Lu waay bari la bari la romb loo moomul.
Barke Rasulaay.
Loo baax baax gis ko la gën fuuf.
Fuuf.
Te maa gën a bon diw kët. Moom du way moom, Yàlla
du way, billaay Yàlla nañ ci Yàlla musal, dëgg la waay.
Nañ dellu soit xel yi.
Dëgg la waay Ndiouga.
Ki nga war a dimbale bi nga ko mën a dimbale ko. Ndax day wees te weesoo nga am gàcce.
Dëgg la.
Sénégal nag loolu moo nu të ñun, loolu moo nu jafe. Mais ku ànd muy bëre 10 dërëm. Amee 100 francs war na laa mën a jox 15 francs.
Dëgg la.
Ngeen puus nga mu bëri 300 war na laa mën a jox 10 dërëm.
Dëgg la.
Ngeen puus mu am 500 francs war na ma laa jox 100 francs.
Dëgg la waaye.
Waaye léegi kooku ngay àndal muy def loolu te yéen wula juróomi dërëm, kañ la koy defal?
Xawma ko. Xawma ko Ndiouga.
Te bés bu ne nga dégg ci moom loo xam ne jaral la nga dee.
Barke Rasulaay.
Dëgg la.
Dëgg la Ndiouga.
Mbëri ay noble lañ, waaye nañ delloo njukkalit ñi leen àndal, xam ne ñooñu ay noble lañu.
Waaye dama ne ño
Te nag mbër kot ak i bokkam dof la.
Dëgg la.
Mbër rek ak i bokkam dof la.
Dëgg la.
Parce que dof Maax la tax man la mbër mu rek ak i bokkam dof la.
Yàqu la yàqu day gaaw ci moom.
Nga toog sa biir kër, jël sa bidon téye, yor sa béjjën téye, sol xaftaan, takk sengoor, génn bënn benn pot meew daw, génn buntu kër ga tuuti tëli ba. Diw dof na rek la ñuy wax.
Waaw.
Billaay dëgg la.
Virage dof ngay jël.
Dëgg la.
Même boo dellu si sax buñ ñëpp la nga dama doon seetlu gaay sax dof lañ lay tuddee yow.
Dëgg la.
Nga ci doomu aadama yow.
Yori sagar.
Parce que xel lu ko yàq dafa yomb.
Fa yori sagar.
Kon ñi lay sagal di sol blouson di la ëmb.
Dëgg la.
Di la conseil, di la wéer, di la wax muy ay kilifa waroon nekk ci leneen te nekkuñ ci leneen.
Dëgg la.
Dara jàll la. Ñooñu war nga leen delloo njukkal.
Waaye delloo njukkal, waaye sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, dégg ngeen tey fi ñu génn ci émission bi, dégg nga li ñu ko ja wax muy nag jalum muus. Jalum muus, bu muus jalee booy waqi bu laal ak sa loxo wutal bant, boo laal ak sa loxo rek wiccax. Moo tax dafa am wax joo xam ne boo ko déggee te wax boo ko dee wax, yow mi koy wax nga xam ne li ngay wax dëgg la, ki nga koy wax xam ne li nga koy wax dëgg la, ki koy dégg bu neeru dëgg dafa naa féq. Mais lii ñu ko wax dafay jalu muus. Abdou Bakhoum, ji nga tey fi làmb toll, nga xam ne lu bari dañ na, daanaka dañ na ci làmb, gisatoo ko, ambiance làmb amatul, woyu làmb dootoo ko dégg, lu neex waay woy, déggatoo tëbal, déggatoo lagg, lagg amatul. Suñu bokk séeréer dañ leen di félicité bu baax, parce que fexe nañu ba maîtriser làmb ji ba ñëpp ñu jóg. Lan moo tax lagg amul? Parce que woy làmb amul. Bu woy làmb amee lagg am. Ah, mais lagg Moustapha Gueye ko dese woon, Baye Mandione jeex na, keneen laggatul fi. Mais Waaw, ñu war, waaw, Papa Sow dafa daan lagg.
Papa Sow.
Ñu loolu dafa am solo. Mais séeréer si nag fexe ba jël rythme boo xam ne bu ñu woyee, bu séeréer si woyee ñu jóg, foo jaar yëngatu. Kon ñoom marqué nañ seen empreinte. Ñun ñoo perte suñu empreinte.
Dëgg la.
Te it làmb nag da bés bu ne ma wax ko woykat yi ne leen li amateur yi soxla, li tax lu bare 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 yàqu mooy mbër mi lañ daan woy. Mbër mi lañ daan woy bu njëkk, yaramam daw, yaramu amateur bi daw, yaramu reporter bi sax daraan daw. Parce que bàyyi leen seen yaaba yi te laale. Laale baaxu góor la. Mais loolu yaaba ji ak bëre bee ko ëpp solo. Kon dañ leen ko daan dicté. Léegi nag koo ci jox mu woy, bu gisul ku mu woy ca kaw wala mu woy te lu mu ñàkk ci làmb jëlaane micro central bee ma ko teg. Boo gisee ma bëgg a ciblé bàyyi, mooy li may daj ci micro central bi man xam naa ko. Parce que da ngay dem ba Mu indi noonu sa digganteeg say nawle te ay xale lañu, ñii ay jigéen lañu. Ah, bo te ngay kilifa, am na yu bari yoo xam ne mënoo koo supporter, parce que ki moom làmbam moo la naan joxal ma, joxal ma diw, joxal ma diw. Mais boo dikkee jox kenn ne ko Makan def na ko barki dem Makan keroog ci làmba ji, parce que loolu sax ndiku xaw na ma ci mere. Joxal ma micro bi Ndeye Fatou Ndiaye. Makan ma wax loolu, may jël micro bi jox Ndeye Fatou Ndiaye, ndiku mer. Ma ne ko non, man dañ ma engagé rek di ma fay. Ki ma engagé nag di ma fay, li ma sant rek laa koy defal, parce que bëgguma benn yoon ma pare mu naan ma lii waxuma la koon wala nga ma def loo xam ne da ngay waaru. Ndiku nag yaay ma ko bàyyeeg làmb ji, muy ajatu Ndey Ngom Bambilor. Boo ajatu xaar mbay masaana woy feneen, faa mbay dem woy feneen, Ndey Ngom Bambilor toujours ci làmb ji. Bu làmb neexee, Ndey Ngom Bambilor toog. Bu làmb naqaree, Ndey Ngom Bambilor toog. Kon ku mel noonu nag bu fi bàyyee doom te yaakaarul dara lu làmb ji, ñu war koo war a mën a jàppale. Promoteur yi toujours ma wax leen ko, ne leen jàppale leen Ndikko, te jàppale itam Xaadim mi nga xam ne du sekkay bàyyam bàyyi ko fi. Bët yi dafa xaw muuru fii mu ne. Képp koo xam ne war ngaa mën a dimbali Xaadim rek, boo wooyee Ndikku dimbali Xaadim. Ñu ngi ci foo xam ne nag xam naa ne mooy suñu cappaandaw, muy li ñu war a waxtaanee te muy dëgg, mooy accompagnateur yi. Accompagnateur yi, Abdou Bakhoum, léeg-léeg nga gis ci xale def loo xam ne mbër mi sant ko ko, te loolu yàqal mbër mi la rek. Waaw, mbër mi sant la ko, waxu la ko. Kuy defaral doomu aadama nag, boo àndeek moom, je crois que defaral ko loo xam ne bu ko nit ñi xoolee, muy image boo xam ne image bu rafet la, bu ko nit ñi déggee ñu xam ne lii jaadu na. Waaye def loo xam ne gisuwul, waxuwul, yal nañ ci Yàlla musal, Abdou Bakhoum.
Waaw, loolu day grand, lu wax nga lu leer. Ndax xam nga làmbi démb ak yu tey, boo gisee ñu boole ko, parce que lépp làmb la.
Dëgg la.
Mais ci làmb yi nga xam ne ñun moom lañ doon véhiculer ci ba ci suñu cat. Ñu nag ñoom juga ñii. Ak léegi am nii daanaka mosul am.
Déedéet.
Ñun xamuñu woon loolu. Donc ci wàll yi nga xam ni moom la ñuy wax, nga xam ne làmbi tey moom lay doxee. Am na combat yoo xam ne xëy nañ mu ngi ñëw suñu kanam. Mais yooyu combat, am na ci combat yoo xam ay combat revanche la. Mais ñaari mbër la yoo xam ne it di ci ëpp mën na ku mel ni Tapha Tine mi ak Bombardier. Gis nga ñoom seen ñaari mbër la yoo xam ne yi kii dégg na roi des arènes deux fois. Kii mësu ko koo dégg, bëri na ak Balla Gaye nag ba muy nekk roi des arènes, Balla Gaye daan ko. Diggante bi mu rampe liggéeyaat ba war a mën a dellusiwaat ci pañe bi. Gis nga fi mu jaar ba yegsiwaat ci kaw gars yi. Kon muy Tapha Tine ak Bombardier, combat la boo xam ne bi jàpp nañ ne violence du fa am, jàpp nañ te ko accompagnateur yi accompagner mbër mi. Parce que bu dee Iba Mar, xëy na 15 personnes a ko jiite. Bu njëkk xam naa ne bu njëkk ba léegi xëy na génneeguñu ko, mais amoon nga bu dee grand combat 15 personnes. 15 personnes yi la jiite dañ daan sol ay blouson. Bu ñu sol ay blouson itam, dañ leen natt wañ leen ne nangam. Li ma ci xaw a xalaat sax mooy maanaam jox gi ñu jox ñi nga xam ne ñi ñuy sottikati gàllaaj yi la, ñuy dugg ci digg géew bi, nga xam ne amuñu licence, kenn xamu leen. Mën na mbër mu romb ndax ñu këdd ko wala ñu jam ko daw génn, kenn xamu leen. Normalement ci yoon, mbër mi yore licence ñu xam ko, moo war du enceinte. Koo xam ne ki mbër mi dafa nekk homme de confiance am, ànd ak moom mu du ko def ay nga xam ne kooku lépp xam nañu ne Ndiouga Dia kat bàyyi na bëre waaye amoon na licence. Ànd na ak Modou Lo di ko sotti gàllaaj. Kenn gaañ ko, dañ naa kii kan nañu ne Ndiouga, ah Ndiouga de kooku du la teree nelaw, doo xam ne doo amul sax enquête.
Dëgg la.
Da nga xam ne Ndiouga Dia moom Ndiouga Dia la tudd. Kooku amuñu seexlu luñ ci wax la wala lu ñu werante. Mais ànd xale yoo xam ne dañ naan yow mbër bi boo ne non yow génnal, da ngaa am licence. Luy loolu. Ki am licence xaw a dugg ci enceinte.
Dëgg la.
Donc ci wàll wi nga xam ne moom la xale yi di véhiculer ci kaw wala ci suuf. Mbër mi nga xam ne nii dafa ne ci suuf di defanteeg benn mbërëmam. Pour kenn ku ne jekku, kenn ku ne wut victoire. Yow mi ci kaw yore sa musum ndox, wala sa xeer, wala sa radical de glace, wala sa bitelu ndox. Sa yoon nekku ci ñaari mbër yooyu. Xam nga li nga wax. Tàccu sa supporter, woyal pour mu am ndam.
Ngeen comme ni ko xale yi waxee, yéegal ci kaw, ma yéegal ci suuf. Yemal foofu rek.
Dëgg la.
Mais bu fekkee da nga bëgg a participer ci ñaari mbër yi ni ñuy defante ci digg géew bi, ba nga am ca naqara, nga def li nga war a def lépp, sonni xeer tànn lu nekk pour sa mbër am ndam, amul ndam. Moom bu ñu la daanee, li nga jëkk xalaat mooy jéem a yàq.
Dëgg la.
Yàq boobu mu amul bopp, amul genn. Te it loolu il faut ñu yar ci xale yi suñu kéemtulaay kàttan. Chaise yi ñuy wax naan nañ ko wekk, bu ko kenn wekki. Man bu ko kenn wekki, ya ca weewoon, ya ca dammoon sax, nañ ko suudewaat. Nit ñi fur et à mesure day gën a ànd nekk benn. Tubaab bi da ngay seetaan seen football yi, day bu ñu génnee dañuy normal.
Dëgg la.
Ay day fees del ñetti tribune wala ñeent ba juróom. Mais doo gis benn chaise damm.
Déedéet.
Xale yi accompagnateurs yi, man am naa ci mbër boo xam ne bii général bu Malika. Bi ñu ñëwee teg cubikaay, ndax dañ ne ñaari grand combat yi mën nañoo génn zone A ak B. Mais yeneen combat yi nga xam ne ay préliminaire lañu, ba ci combat spécial bi, dañoo war a dugg ci A bi wala dugg ci B bi. Léegi soo bëriwul grand combat nag, foofa nga jëm yow. Bi ñu ñëwee wax nañu ma ko, CNG wax ma ko, ma waxtaan ak ñoom. Benn xale accompagnateur bi mu àndaloon ne ma fii day teg ci bikaay si ne mu bàyyi bëri. Ma ne ko yow mën nga ko tax a bari, yow kii mën nga ko dundal. Mënoo dundal mbër mi ba koy bàyyi loo bëre. Ànd nga ak moom. Jaar ngeen fi ñu jaar, mun naa ko mbër mi bu gëmmi boppam te def li mu war a def, war naa xam ne tey jii waruma ñàkk sama combat.
Dëgg la.
Loolu tax gis nga mbër dafa am toujours loo xam ne li muy yëg-yëg ak maanaam ak confiant booy demee ci làmb. Ci la la sëriñ sax mën a ñaanal la mu gën a nangu.
Dëgg la waay.
Waaye bu fekkee ne da ngay bëgg a dem, ñu xam ne bu ñu la bëgg a def sax yaa ngay daw laa ko toog. Wala ñu dóor la ku nga dem signaler daw ba dàq ba taxaw fële. Bu njëkk wala ñu dóor la nga ne pëccët wala ginnaaw, loolu c'est la loolu mosum, loolu moom xaw ma loolu kañ la xew.
Ñàkk.
Waaye lu ñaaw a ñaaw.
Amul woon, amul woon ci jamono yi ñii de.
Man daal wax dëgg Yàlla.
Bilaay buñ lay reyit.
Non.
Amul woon seen jamono.
Non, dañ la daan
buñ lay reyit ci biir géew bi ngay taxaw, waaye wan sa morom góor ginnaaw.
Mais dañ la ne Dama ne béjjén ak paaka du ma tax a tere ñëw.
Man mosuma ko
Da nga daan dégg mbër na la waxale.
Billaay.
Yore béjjén wala nga yore paaka du ma tere yegg si.
Bilaay du ma tere agsi.
Ku mel noonu xam nga ne doo ko dóor ko mu ci sàqi.
Dëgg la.
Mais xale yi léegi il faut ñoom ñu jéem a def seen kéemtulaay kàttan ci diggante accompagnateurs yi, seen diggante ak say dëkkandoo, seen diggante ak ñi nga xam ne ñii mën nañ leen xëy na bu ñu leen jàppale ci combat. Ki war a ñëw ba ci yow yëkkati xaayam jox la, ànd ak yow. Kooku daa bëgg am lu muy séentu ëllëg.
Dëgg la.
Yow boo ko may opportunité moom itam mu am loo xam ne li amuloo ko. Boo bëriwul bëriwaatoo, bëriwul bëriwaatoo, kenn du teg si.
Dëgg la.
Mbër mu ci am combat.
Dëgg la.
Support ñi ci bare bari, politiciens yi dañu fay ñëw indi fa saaku ceeb, indi nangam, mais bu amul combat, kenn du la seet si.
Kenn du la seet si.
Xam nga ñi ngay gisal, say entraîneur ak say ménager ak say dëkkandoo yi.
Jeex na, jeex na.
Def attention.
Jeex na Ndiouga.
Waaw, ci problème mu discipline bi ngay wax ci suuf nii.
Waaw.
Kooku man dama blâmer président écurie yi ak encadrement bi. Xam nga mbër bi fekkee dañ ko préparé combat mu entraîné pendant 1, 2 mois ou 3 mois ci gàttal daal. Nga war ko ëmb mu dem làmb ja. Avant muy dem làmb ja, li ñu war a traité yëpp ci biir kër gi lañ ko war a traité. 15 personnes lañ la may. Six cumukaay. Da ngay jël benn nag décharge ko responsabilité bi. Ne lu la ci fekk man la. Kooku président moo koy décider. Du mbër mi. Mbër mi élève la ci biir école bi rek.
Dëgg la.
Defal mu def, bàyyil mu bàyyi.
Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon.
Xaaral mbër mi kenn war ko blâmer.
Loolu mooy yoon.
Bu ñu dal sax dañu war dal ci président bi wala ñu dal ci ménage bi wala ñu dal ci coach, ci encadrement. Mais mbër mi élève la rek, dañ ko war a defal mu def, bàyyil mu bàyyi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Est-ce que tu vois? Bu fekkee dañ la 15 personnes lañ la may, six cumukaay. Jox benn responsabilité boobu. Ne ko conséquence bu la ci fekk maa ko seere.
Dëgg la.
Mais cumukaay day normal ca bar ba du am.
Déedéet.
Su mbër war a jóg ànd ak ñaar, dina jóg ànd ak ñaar. Ko war a taxaw cumukaay doo taxaw cumukaay. Ñun à l'époque bu ñu masaan jógee Fass di dem làmb.
Walaay, walaay.
Waxuma la nga ñëw tuus tuus de, waxuma la nga ñëw ci cumukaay li de. Mais soo war dem làmb sax doo
Groupe bi doo ci bokk, bu ñuy def bu ñu groupe di dem doo leen dara.
Dëgg la.
Doo dugg ci biir.
Doo dem làmb ja.
Dëgg la.
Côté bi daan taxaw ñu ne yéegal. Donc Guèye, yal na Yàlla yërëm ko.
Ndeysaan.
Ak Mbaye Guèye, yàlla njëkk àjjana ak ko ci fekk Diw yéegal, diw yéegal, diw yéegal, diw yéegal, nga guuxi lax ñu bàyyi la fa parce que waroo dem.
Amin. Amin, amin, amin. Dëgg la.
Dëgg la.
Bisu liggéey du bisu fo.
Non, yéen ni ngeen Ni ngeen ëmbe woon Mbaye Gueye.
Léegi nag man dama gisatul loolu ci làmb. Gisatuma loolu ci làmb.
Ah non, ni ngeen ëmbe woon Mbaye Gueye.
Pëccëxoo moo am.
Dëgg la.
Doo xam kii que ce soit ah comme Modou Gueye, Modou Lo ak Eumeu Sène. Am benn gars boo xam ne dafa jóge Thiès, ba ñu fekk ci biir gars yi. Xaw ma sax Thiès la jóge, ma alerte gars yi, ma leen ne kii dañ ko xam. Benn ne ma xam naa ko, ma ne ko c'est sûr que ne xam nga ko, yaa ko garanti. Mu ne moom xam naa ko. Ma ne ko mu yàgg mu daw responsable, ma kon xamoo ko. Ma soufflé ko gars yi nag, man leen bàyyi leen xel ci moom. Mais waaye jaa mujj singili ma affaire bi, xam ne man maa ko yoole. Fu ma fekk di ma defar saagee day yoo xam ne kenn mun xam nu mu toll. Maa ko dàqoon na dóor ku. Te su ma ko dóor ku la sama loxo tegee ko booy ñëw ci kawam.
Waaw.
Dëgg la.
Kon dañ naan maa yàq lamb ja.
Dëgg la.
Xoolal mag ñi ñëw ba fii def nii def nii.
Leen lu ci am Ñu jox la.
Dëgg la.
Bàyyi lépp mu sedd.
Billaahi.
Mais combat Modou Lo Eumeu Sène amul lu mu waaju waxul sama Sàggan day xàppati.
Wallaay dara. Waaw.
Merci rek.
Waaw, booba yow am na looy wuti. Dëgg la.
Lamb ci boppam dafa laajaat defaraat.
Dëgg la. Du ay kayit, lamb xam-xam la, du ay kayit.
Xam-xam la, du ay Du ay
Du ay kayit, du ay kayit. Lamb du ay kayit, déedéet.
Bilaay wax nga dëgg.
Lamb du ay kayit.
Day kayit de. Faas boo wutee dem lamb ji doo dem. Waxuma ñëw ba lamb ji ñaan la toujours rek taxaw ci cumukaay de. Cumukaay boo fa amul accès doo fa taxaw. Dama nga yëg tribune jógee fi lañ lay wax, amuñ ci kersa. Mais lamb dafa du caaxaan.
Dëgg la waay.
Bilaay.
Te lu amul personnalité amul sens.
Dëgg la waay.
Lamb bi léegi amul personnalité.
Dëgg.
Pëcc ko pëlëg pëlëg.
Mooy ñu bari dañ dem Ñu bari dañ dem ba
amul sens.
For ay nit fële ci àll ba dugal ci seen biir.
Waaw.
Ñu fittare la xamoo leen.
Nga wax ñu ne
Mbër mi élève la, du moo naan kii ma sàmm mi dugg wala ma dem mi dugg.
Dafa am la wax léegi lu am solo. 15 personnes lañ la may, nga dikk indi 30 personnes.
Waay.
Ne buñ ko jëlee sama xaalis, buñ ko daggee, mais ñooñu ñoo yàq làmb ji, parce que 15 bu waree dugg nga indi 30, kon doublé nga ko.
Du yoon.
Ah, nañ leen seetaan fi ñu teg suñu tànk. Di fàttali suñu bokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ne incha Allah le 11, Assane Ndiaye, muy samedi bii di ñëw, Assane Ndiaye moo tëgg juróom benn grand combat. Combat bu mag ba dox ci diggante Bébé Diène ak Gakou 2, muy lamb joo xam ne nag Assane Ndiaye, Yàlla bu ko cat jiitu.
Amiin.
Waaye boole na ay xale yoo xam ne mën nañoo feesal lamb ji del, waaye mën nañoo bëri bëri bu neex amateur yi, ndax ñi ñu boole ñëpp ay naataangoo lañu. Xale yi boo xoolee, ku ci génn ak sa adversaire morom rek, yéen a tolloo ci poids, yéen a tolloo ci taille, yéen a tolloo ci lépp. Kon loolu samedi lay am, le 11, Assane Ndiaye production tëgg ko. Bu ñu demee le 17 nag, Alioune Gueye Gaston moo tëgg combat bu mag, mu dox ci diggante Tapha Tine ak ki nga xam ne mooy Bombardier. Lamba gi noonu nag joo xam ne da man jugo léegi dama ragal a def analyse, parce que léegi da non, boo analyser sax ñu ne da ngaa far. Waaw, lu ne dégg naa ko ci diggante Gris Bordeaux Ama Baldé, parce que man dama jël analyse u làmb rek, wax li ma xalaat ci làmb, wax ni ma gise làmb, ni ma daan gise mbër mu ndaw génne mbër mu mag. Mais dama ne Ama Baldé chance am yëpp mooy mu teel a jàpp Gris. Bu ko teelee jàpp, làmb ji jeex, ñëpp na ñoo ko bàyyi, dafa faral Ama Baldé. Ah, mais du ma analyser man. Moo tax léegi dama ne réseaux sociaux yooyu ñëpp, ku ci def, ku ci analyser, boo dikkee du ma la defal analyse, parce que responsabilité bi ma yor ci làmb moo doy waar. Boo gisee diggante Boy Niang ak Balla Gaye, demuma open press Boy Niang, demuma open press Balla Gaye. Pikine laa dëkk, fu ma demoon ñu ne fa la far. Bu ma demoon ca Balla Gaye, ñu ne Père Ñoxo Balla Gaye la faral. Man am na ñu ma koy wax sax, am na ñu naan Père Ñoxo Balla Gaye lay supporté. Mais ki taabu naa ci rabu sama fi ard ne man Pikine laa dëkk. Bu ma doon supporté ba ko bay supporté, am naa fitu ne Boy Niang laay supporté, wala Ama Baldé laay supporté, wala Eumeu Sène laay supporté, mbaa Balla Gaye, parce que ñii fi ñëw ci làmb ñëpp, ci biir làmb lañ ma fekk. Ñoom ñëpp nag, koo fi gis tey muy ménager wala ngay mbërëk, loo doon lu ne, ci biir làmb nga ma fekk. Bi Double Less di ñëw Dakar te jur Balla Gaye, fi la ñu fekk. Ah, bi muy dal Fass, fi la ñu fekk. Premier combat mag li ko dugal ci biir làmb yëpp, dara umpu ma ci. Kon man au moins bëri ci biir làmb ji. Waaye fàttali leen aussi ne le 5 mars, incha Allah, mooy diggante Rëg-Rëg ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès, muy drapeau koo xam ne nag war nañ ko war a mën a jàppale. Te it Signe bii mu wone jigadiwul réew mi, parce que dafa nekk ministre des sports. Xale yi locaux yi dem bërki démb jëli Coupe d'Afrique andi. Kon loolu ci ayam la.
Jigéen ñi jëli ko.
Waaw, jigéen ñi jëli coupe andi. Kon loolu ci ayam la. Ba pare nag, incha Allah, diggante Reug Reug ak Sa Thiès, drapeau Yankhoba Diattara la, muy le ministre des sports. Te fu mu jóg rek ànd ak Aline Sow. Aline Sow di ministre de la culture. Sport ak culture benn benn la ci biir làmb. Làmb dafay sport bu ànd ak culture, parce que way yeeg, pecc meeg, lag geeg, tëbal geeg, loolu lépp ci culture la. Waaye sport bi yàggul, 5 minute rek la muy tëggante ay kurpañ, sukkër bi, xattar bi, wéyale wéng, kolma, nooju, mboot, padd, kal, lu ne dafa am ci biir làmb. Xanaa Abdou Bakhoum, daanaka waxtu wi xoj nañu. Li ngay tàggoo sunu mbokki am téléspectateur yi ñuy seetaan, di jox ñëpp nag rendez-vous le 11 ca arène nationale, diggante Bébé Diène ak ki nga xam ne mooy Gackou 2, ak yeneen combat nag yoo xam ne combat bu ci nekk grand combat la, Abdou Bakhoum.
Waaw, xam nga, waaw, ci xam naa ci ñetti combat yooyu nga lim, ay xale yoo xam ne dañ leen a boole, yoo xam ne jàpp naa ne ay làmb yu neex la, ndax Bébé Diène xaw naa gëj ci làmb ji, mais boo ko gisee di nga xam ne moom mu ngi préparé. Mu ngi entraîné normal. Man ma ko gisee nii, te xale la boo xam ne nii ku miin géewu làmb la. Ci wàllu mbappat, ci wàllu arène. Moom di xale boo xam ne bii gis nga ko, moom fépp lay fréquenté. Moom ay am di jàmmam ci làmb. Boo nekkul champion sax du fréquenté, du la fréquenté à 100%. Moom xam naa ko bu baax. Mën nañ ne ci bëree bëri sax ay xaritam partout. Am na ñoo xam ne ñii tey jii vraiment ni mu nekk jàmm tax ñu Gàkku nag. Gàkku nag day xale la boo xam ne bi Géejawaay moom benn xale bu góor ci taayam kenn ku ko ci gën a neex la amul. Moom ku neex la ci diggante, macha Allah. Xale la boo xam ne bi seetaan na ko ay yoon yoon mu daan ay façon daan jël yoo xam ne ku mënu bëri mënu la ko. Te loolu seetaan na seen signature bi mu neex lool. Muy Bombardier ak ki nga xam ne kii mooy Tapha Tine. Ñoom itam gis nga ko, xam naa yow nangoo ñimeetoo Analyser, waaye ñun nagu ràmm la ñu ñun.
analyser. Dëgg la.
Mën nañu ne ñun attan.
Dëgg la.
Attan nañu ne dégg nga jóge li mu wax léegi.
Dëgg la.
Xam nga waram Njaay ne ku yéeg ñey ba wàcc ko loo yéegati dootu la jaaxal.
Dëgg la, wallaay.
Moo tax fi mu nekk nii yu ci bare xam nañu ko, waaye dama ragal ne plus tard ci corps à corps la ñuy jëkkee.
Dëgg la.
Xëy na nag bëri mën na amaat. Mais jàpp naa ne dañu xeexaat ñoom ñaar.
Day xeexaat lay doon.
Waaw, dañuy xeexaat parce que Dafa am non, maanaam verdict, non, sans verdict.
xeexaat lay doon.
Am na sax. Sans verdict amul, am na verdict. Mais ci verdict bi ñu am, décision arbitre médecin. Am ci ñu arrêté ko, wëlbit gàng amul. Est-ce que bi yoon wëlbit gàng dina am? Est-ce que ñoom kenn du xeex ak moom ba dóor ci kenn mu wàcc ci kor bañ jàppante? Parce que Tapha Tine bu ñu koree moo gën les pour génn loxo xeex ak moom xeex bu gaaw. Bombardier loxoom fu mu dal dalaat fa. Leneen la ñuy waxaat.
Dëgg la.
Donc gi yoon est-ce que dinañu xeex xeex bu yaatu? Parce que bu ñu xeexee xeex bu yaatu, Bombardier am na avantage am. Bu ñu xeexee xeex bu xat nag, bu jegeñante, kooku Tapha Tine moo ëpp avantage. Mais bu fekkoon ne gisuma ci ñoom ñaari mbër, gisuma benn mbër mu ci daw di paqueté mbër, di dugg ci suuf, xëy na Tapha Tine ndax dina dàq paqueté la. Bal la ci dàq la. Ndax gis naa ko mu daane ko Abdou Diouf fii Iba Mar Diop ci stadium bi. Waaye wala mu roof la galgal xattar bi la. Yooyu yëpp da daan am ci ay kii, xëy na loolu defatu ko sax, waaye li ci ëpp daan naa gis mu noonu am. Kon ku mel noonu buy bëree ñoom ñaar, bu ñuy bëree muy combat ramas boo xam ne bii combat day mel ni combat jànq ci ñoom ñaar. Kon il faut da nga séntu ne combat bu neex lay doon. Donc bu dina Reug Reug nag ak Sa Thiès, day ñaari mbër yoo xam ne damay jàpp ne dañuy dellu siwaat Double Less, Papa Kane, dañuy dellu siwaat Pikine, Thiaroye, Guédiawaye. Dañuy dellu siwaat ne ñaari xale yi waroon a génn ci ba Malick Niang di génn jaar ca Sa Thiès. Ki nga xam ne kii mooy Reug Reug di génn jaar ci Elton, jaar ci Gris 2, ba yegg si fi mu yegg si. Yooyu day am ay fàttali yu ñu fàttali. Ndax boo xoolee gis ne Sa Thiès façon bi muy bëre ak gars yi, rapidité bi muy bëree gars yi, am nañu ne arrangé wu ko ci combat bi. Mais bëre dóor, kan moo gën a miin bëre dóor?
Kan moo dàq jàppante, déglu lu sa waay def nga xam ni mu doon. Kan moo ëpp confiance pour bëre ñoom. Loolu bu arbitre soufflé ñoom ñaar ba ñu jàppante la. Wala ci digg géew, parce que bari na ci ñoo xam ne ñi, mbër yoo xam ne yi am na ñoo xam ne ñi mais përëm dañuy wax dañ ne mbër yi am na ñooñ bu ñu leen di wisit bal raay leen seen yaram. Ñoom am na dañu nekk en fait. Bu seen du ñu ànd ak seen sago bu baax. Benn nga ragal defet. Ñaar nga ragal digg géew bi, xëy na digg géew moom booba yàgg ba yàgg di nga ko miin. Waaye ñetti da ngay ragal ne ki la gën a aay moom ngay bëreel. Juróom yaa ngi xalaat ña ca digg ginnaaw ci ña ca kër ga toog di la xaar. Loolu lépp day nekk sa bopp. Te loolu nag li koy mën a def nag bu njëkk, xam nga bu njëkk ci jamono ñoom njuga dañ daan am noo xam ne da nga daan def ñoo xam ne ci moyen ci waxtaan, ci war a duggalante, ci nekk sa benn gaan mu yor la dóor la coup, nga reetaan faxasoo dëbbante ci faxasoo, doo mer du mer. Mais xale yi léegi kooku ci def boo ko nuyoo suba du la fay. Kon ci wàll yi nga xam ne mii moom laay gis daal ne ñoxo, jàpp naa ne combat yooyu dina jàll. Di nag di tàggoo bu baax ñi nga xam ne ñii ñooy sama waa kër ñoom ñëpp, kenn ku ne ci, rawatina waa Pikine ga ba jógee. Di rawatina nag waa monde lamb, di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla daal ne émission la boo xam ne bi ñoxo lamb rek la tëddee. Moom lay commencé, ci lay terminé. Kon ñoo ngi ubbi nañ suñuy buntu. Képp koo xam ngi xalaat nga ne am nga loo xalaat ne boo ko xalaatee ci làmb mu avance jëm kanam. Comme ni ñu waxee njuga, mu bàyyi léppam ñëw teew. Làmb
Non, def na lu rafet, def na lu rafet, def na def na lu
parce que wax dëgg Yàlla li mu def nii yombul.
Yombul, yombul.
Jóg bay dem ñu woo la ci làmb nga xam ne yow bu la neexee nga doxi say soxla.
Barke Rasulaay, Billaahi, wallaahi, wallaahi.
nga bàyyi fa lépp dox ci làmb. Uniquement loolu yombul.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm bu baax sama ñaar soxna yëpp. Muy Jéy ak Marème Guèye ca Thiaroye.
Jërëjëf.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu bu baax sama famille yëpp. Képp koo xam ne kii rek Yàlla dogal na li commencé Bawol ba ngay dugg Ndakaaru gii. Nga xam ne am di jàmm yeeg ñëpp. Di nuyu ñëpp, di nuyu mbëru Pikine yëpp nag, di nuyu mbër yi ci Sénégal, àdduna bi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou Bakhoum. Sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, dégg ngeen Abdou Bakhoum loolu mu tàggoo, muy tàggoo boo xam ne itam tàggoo bu am solo la, parce que damay wax ne boo gisee saa yu ma yore micro central, bala maa dugal mbër wala may wax dara, dinaa joxe leçon de morale jox ko xale yi nga xam ne ñoo ñëw ci làmb ji. Waaye di kontaan bu baax ak di ko jàll ajaratu Penda Boy, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ajaratu Juma Jang Jaxate, di ko ñaanal Yàlla, ajaratu Amina Tall ca Ouest Foire, ajaratu Penda Tall Kana, ajaratu Sofiyatu Tall Wali Kontey, ajaratu Maymuna Ñang, ajaratu Ayda Seen ca ginnaaw raay, ajaratu Fama Fay Karas, moom itam di kontaan bu baax ci ajaratu Ndeela Fay, di kontaan ci ajaratu Walimata Jum, waaye di kontaan ci ajaratu Kam Njaay, di kontaan ci Anta Diop ca Seras, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér. Soxna moomi moom itam ñu ngi koy nuyu, Oustaz Aline Soare, ñu ngi bég ci moom. Maam Binta mu nee na gàlle, moom itam ñu ngi bég ci moom. Li ngay tàggoo rek, Ndiouga.
Waa, dellu santaat Yàlla rek. Julli ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te wax mbëri ñu nekk nit. Ñoo ko bàyyi. Dañ ko war a bàyyi mu libre di wax ci mbër yi.
Dëgg la.
Di génne xam-xamam di ko teg.
Dëgg la.
Man ñaata combat laa bëri, da ngaa gis sama benn image?
Déedéet.
Booba lii amul.
Billaay dëgg la.
Lii bu bokku ñoom bokkuñu kenn du leen.
Déedéet, déedéet.
Dañ leen war bàyyi ñu ngeen féex di wax li ngeen xam ci làmb.
Bi loo wax ñu ne la rek da ngaa far.
Nañ bàyyi yooyu.
Billaay wallaay wa taalaay.
Aliéné la, yëfi dof la.
Dëgg la.
Nañ bàyyi ñu libre ñu wax ci làmb. Yéen kenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Làmb avancé rek tax ñuy wax.
Billaay dëgg la.
Am na leen luñ mën a def lu bokkut ak lii.
Dëgg la.
Kon bu ñu nee bu ñu ubbilee antenne ñuy wax ci làmb.
Dëgg la.
Bon, lu defar làmb rek.
Dëgg la.
Kenn ku nañu wax sa capacité rek la ñuy def.
Dëgg la.
Duñ jox kenn ko xam, duñ jox kenn nag capacité boo amul.
Dëgg la.
Fi nga toll rek la ñuy wax.
Jërëjëf.
Du dëgg. Kon nañ leen di bàyyi ñu libre.
Dëgg la. Dëgg la.
Du dëgg. Bu du woon image yii.
Dëgg la.
Defe naa kenn du ne sax bu ma tudd ci làmb.
Dëgg la.
Ñaata combat la bëri?
Bari na.
Da nga mën a gis sam benn image?
Di ko Barke booba lii amul.
Booba lii amul. Du dëgg.
Te it yéen a gënoon a metti combat xale yi foofu. Barke Rasulaay.
Boo nàccee amul ardo amul dara.
Déedéet, amul Waay yow laay.
dara. Ba làmb ji jeex. Yaa muy dégg. Kon nañ may nit ñi jàmm.
Waay yow.
Dégg nga wax bi, leen li topp mooy, maa ngi nuyu parce que Assane 1 ba 26.
Jërëjëf.
École de lutte ya fa nekk ak écurie ya fa nekk yëpp.
Jërëjëf.
Rawatina Rock Industrie gi nga xam ne nag moom lañ ma cërale.
Dëgg la.
Ah, di kontaan ci ñoo ko bàyyi.
Jërëjëf.
Ci yëg gi, parce que yëg weesuwul. nga bàyyi ñëpp na jógal.
Yow kenn gënu la Kenn gënu la ja, kenn gënu la.
Baaxum.
Jërëjëf.
Bi mu woo dafa développé ay wax sa ba pare.
Dëgg la.
Doo ko continuer ak man waxtaan.
Dëgg la waay.
Muy lu dëggu nag, parce que dañ ko dund, ñun ay classe lañu.
Dëgg la.
Ñun lii tey boole wunu.
Déedéet.
Na ci bàyyi xel.
Déedéet, déedéet.
Baaxum nag bu àndee ak Ama Baldé, ma ànd ak Modou Lo, su ma sañee Modou Lo mooy daan.
Dëgg la.
Baaxum mi bu sañee Ama Baldé mooy daan.
Dëgg la.
Parce que ragal péete day xañe wërsëg.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag nañ may nit ñi jàmm.
Jërëjëf.
Ñuy wax ci làmb.
Jërëjëf.
Parce que làmb la ñuy laaj.
Jërëjëf.
Bu fekkee ca alxuraan ba la, bu ñu woon tey ji ay Égypte lañ ñu jox wala ñuy laaj ay kii.
Waaw.
Du foofa.
Dëgg la.
Doon ca jàng yaat.
Waaw.
Mooy loolu.
Dëgg la.
Làmb lañ wax, ci làmb la ñuy wax.
Dëgg la.
Waxuñ ci course, waxuñ ci football, waxuñ ci karaté.
Dëgg la.
May nit ñi jàmm.
Dëgg la.
Soo waxee nit ki buy bëre day fakkastalu sax mu ne daf maa bañ.
Dëgg la.
Booy bu fekkee da ngay tërëf.
Barke yonent bi, barke yonent bi.
Boo mënta song ñu la mënoo song, bu fekkee bu ñu la songee jàpp la daan la, ne boo ko song di ko jàpp di ko daan.
Billaay, barke yonent
Pourquoi ñu bëgg a bañ loolu? Fexeel ba yow li ñu la wax ba léegi nga rectifier ko sa bopp.
Dëgg la.
Di déglu, di leen déglu sax dafa am solo parce que yéen da ngeen di leen di defaral te ñoom xamuñu ko.
Billaay, xamuñu ko.
Parce que bu ñu la waxee dafa faay boo am yow te xamoo ko. Mais mën nga.
Njuga, ji nga diggante Bombardier ak Moustapha Gueye, dama analyser parce que analyse bi ma def, dama nekk en direct ci stade ba. Aïda Gadiaga Ndiaye, ndeysaan, yal na ko Yàlla defal jàmm, jabaru Ndiaye Doos booba maa nga en VFM, woo ma ci stade bi pour ma décortiquer combat bi. Dal ne ma lan mooy fooru Moustapha Gueye tey ci combat bi. Ma ne leen Moustapha Gueye day lii fooram mooy poids lourd lay bëreel, daw gauche daw droite, jéem koo juumloo pour daan ko. Ñu ne ma luy fooru Bombardier, ma ne leen diree ku topp ko, da koy dàq ba mu yëg saako yi. Mais bi Moustapha Gueye yéegee saako yi, bi mu wàccee, dama ne grand ñoo ko yàqal na sama combat quoi. Mais parce que dañ lay dig Dañ lay analyse.
kenn ku ne baaxul. Kenn ku ne am fort.
Waaw.
Am na ñu ko xam. Te yow xamoo ko.
Waaw.
État yu laaj ci mbër bi loo xam ne yow da nga koy xam ne doo ko wax ci penc mi.
Fort ak
Dëgg la, dëgg la.
Ak positif am te doo ko wax ci penc mi.
Dëgg Dëgg la.
te loolu dafa am.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mbër mu nekk nag am na.
Jërëjëf.
Tey déglu gaa yi.
Jërëjëf.
Addis bu taxawee kenn ku ne am nga ca wàll.
Dëgg la.
La nga ca am jël ko.
Dëgg la.
Bu dee lu baax téye ko ba mu dëgër. Bu dee lu bon bàyyi ko te jëm wuti lu baax.
Jërëjëf.
Man noonu laay tàggoo.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu Sénégal gépp.
Jërëjëf.
Wax ji bu dëngee.
Jërëjëf.
Su ndong matadi la.
Billaay, billaay, dara dëggu ci.
Bëgg ci lu baax dong taxoon.
Billaay, dara dëggu ci jaa. Sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi kontaan bu baax ci nii ngeen di suivre Bantamba TV, parce que émission bi dafay émission boo xam ne képp ku bëgg a déglu xam-xamu làmb del seetaan émission bi. Émission bi du ay émission waaya yi, déedéet, ay boroomi xam-xam rek a fiy toog, te liñ lay wax, wax rédaction la, day am sujet, développement, entrée en matière ak conclusion. Yal nañu Yàlla jàppale, defal ñu jàmm. Di fàttali rek doomu aadama yi ne leen incha Allah suba la ñu yóbbu Ajatu Fat Mbakke aj Touba. Bu ma jotee ci bésu sarax si rek, dinaa ko annoncé, ñëpp yëg ko. Di ko jàllit Alaaji Bekaay Mbay, parce que mook Alaaji Bekaay Mbay benn koñ, benn koñ doxul seen diggante Grand Dakar. Ak Bekaay di càmmiñam, moom mu doon jigéenu Bekaay. Fat Mbakke nag du ma wax li ma bokk ak moom, ndax maag Talaaji bokk ndey. Di ko jàll Xadi Aaj, Maada Maada Aaj ak ñëpp, Cheikh Aaj moom itam di nit ku baax, maa ngi koy jàll. Su lay di ko ñaanal Yàlla, su lay Yàlla may ko xolu muñ mook Papa Thiam. Di kontaan ci waa régie, di leen ñaanal Yàlla, Pam Modou, xale yi mu àndal yëpp, rawatina sama adversaire boobu nga xam ne Petit Gris. Barki démb dama day ak moom rek, ku laa ko doon bëgg a dóor, mais ku laa ko doon bëgg a dóor, mais coup d'épaule laa ko dóor rek mu jaaxaan. Ma xam ne kii nag kon bu ma ko dóoroon ku am problème. Abdou Bakhoum, sama consultant laa àndaloon ci émission bi, suma invité nekkoon Ndiouga Dia di champion de Fass. Waaw, man dama ne man naa wax ne champion de Fass la, parce que Fass dafa amoon ay relève. Bala ngaa jot ci Mbaye Gueye dafa am fooy jaar ba jot ci Mbaye Gueye. Ñii défendre nañu Mbaye Gueye ci ay combat yu bari yu mu waroon a bëre, bëre ko xale yi, waaye xale yi ku ci jël adversaire boobu doo agsi ci Mbaye Gueye, xale yi freiné la. Di kontaan ci Pape Modou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Fii la ñu yemale émission bi. Di ñaan Yàlla, réew mi Yàlla na fi Yàlla sotti jàmm. Ci présentation bi seen xarit El Hadji Ndiaye ñoo ko bàyyi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu fanaan ak jàmm, jërë ngeen jëf.
Degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor.